Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci tàggoo bu mujj, di ñaan suñu borom Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu gisee, Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu joxalante kàddu. Comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi ci yoonu tukki bi, ñu ngi fii ci aéroport Blaise Diagne le 8 juin 2023, fas yéene dem Baytullaahil Haram, dem Medinatul Munawwara, dem ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare joxe suñu aj. Ñu ngi leen di tàggu. Kon waxoon nañ ne waxtaan yi dootul bari wala dootul am, waaye tàggatoo bi sama xol moo ko mënul muñ. Ma ne rek faaw danañu sànnante kàddu yu gàtt, kàddu yu cant, kàddu yu ngërëm, kàddu yu feddali kóllëre ci yéen ñépp, ci taxawaay bi nga xam ni moom ngeen am ci sama jëmm ju ñàkk ju solo, ci taxawaay bi nga xam ni moom ngeen am ci yéene ji ñu am dem ziyaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, waaye nag di leen massaw it namit ci xew-xew yi nga xam ne ñoo xew ci réew mi ci fan yu mujj yi, ñëpp teg ci seen bët, ay bakkan yu faatu, ay alal yu yàqu, ay jëmm yu gaañu, ay njàqare, ay tiit, ay tolof tolof, rawatina sax ñetti fan yële nga xam ni internet bi dagg nañ ko, waaye ñi nga xam ni ñoo ci doon liggéey di ci yóbbu seen wërsëg ci seen njaboot, ñoom daan dali am njàqare. Ñi nga xam ni tamit seen alal ci la doon jaar di ñëw ci seen njaboot di leen dimbali, ñoo ñaat am njàqare. Loolu lépp ci ay woo xam ni wii dafa tàkk ci réew mi boobaak léegi ñu nekk ci. Li gën a metti nag mooy ab citoyen, ab doomu réew, am na kenn ku ne koo yaakaar, boo tiitee, boo jàqee, boo meree, mu dimbali la. Waaw, su fekkee ne kooka nag na mu war a taxawee ci yow moom taxaweew ko, ah, loola su boobaa day daldi doon aw naqar aku tiis woo xam ni wii doo xam foo koy jooyee, ndax ñi nga xam ni ñoo la war a taxawu, buñ la taxawuwul, yaakaar naa ne da ngay nekk ci lëndëm. Te loolu moo ñu dal ci réew mii. Daanaka kenn amatul fo xamatul fooy bay jëmee sa bopp. Waaye hasbunallah wa ni'mal wakil, jàppoo leen ko, xam ni Yàlla rek nag moo yor ndimbal, te bu ñu demee ba pexe yi jeex, pexem Yàllaa ciy des. Bu ko defee daal ñu gën a góorgóorlu te xam ni ab citoyen ak xam moo koy sàmmal boppam. Dëgg la, mën ngaa woo ndimbal ku la ci mën a dimbali, mën ngaa wax ak koo xam ni kii mën na laa taxaw, waaye la ca ëpp solo yaa koy defal sa bopp. Ndax nag taxawaay bi weesuwul di wax ak di jëf ak di wane sa fulla ak sa fayda, waaye la nit am ci yéene yi bëgg laa yàq wala mu faagaagal la wala mu yàq sa alal, ci fulla ak ci fayda, yow it nga am fulla ju toll noonu pour aar sa bopp, aar sa njaboot, aar sa alal. Kon nag ñu ngi leen di tàggu ci lii, di ñaan bala ñoo dellu si, yal na ñu fekk réew mi dellu ci jàmm, dellu ci njàkk njub, dellu ci maandu. Ndax nag bala ngaa mën a wax jàmm, wax maandu ci diggante jullit ñi, te loolu mooy tax ñu mën a saxal jàmm jooju. Kon ñu ngi leen di feddali suñu kóllëre bu baax, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala lépp lu ñu am foofee yal nañ ko bokk ak yéen, lépp lu ñu fa am ca Màkkatul Mukarram yal nañ ko bokk ak yéen, muy yërmande di ndimbal ci jëpp jullit ak bépp mbindeef mu nekk ci kaw suuf. Yàlla nay buntu yërmandeem, ndax buntu booba mën naa jur leneen ak leneen ak leneen jóge ci suñu borom, te Yàlla qaadirun ala kulli shay'in. Lii nag mënutoon a ñàkk, ndax sama xol moo lokki. Ma ne daal comme yéen ñu ngi doon ànd diiru at yu bare bare bare, bu ñuy demee ba toll fii daal ñu tàggu leen, ngeen xam ni sunu xel ak sunu xalaat lu teqalikoog yéen, incha allahu. Foofa nag xam naa ne jokkoo gi du yomb, vidéo it nag moom dootul amati incha allahu, ndax la ñu fay def jot gi du ko maye ba nga ciy mën a boole leneen. Waaye lu ñu fa gis lu am maanaa, lu jara wone, waaye lu jaadoo wone, danañ ko enregistré comme niñ leen ko waxee woon. Bu ñu dellu seeg jàmm incha allahu, defal leen ko muy sërite incha allahu. Lu xew ci réew mi it nag xam naa ne moom dañ koy bàyyeeg ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci mënoon dara. Bu ñu dellu seeg jàmm, àndaaleeg wér ak kàttan, luñ ci war a taxawee nañ ca daan taxawee rek, incha allahu noonu lañ ciy taxawee. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.